Mbokk yi doon Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen ñëw kontaan si ànd bi ngeen ànd ak ñun. Alors ñu ngi fii fi nga xamante ni moom mooy Diamaguène Sicap Mbao, ñu ngi ci rond point guy gi fii, fekk fi gars yi Baye Fall yi, mais fekk fi également ki nga xamante ni moom mooy Babacar Sonko. Li tax may wax Babacar Sonko nag, parce que yéen a ngi gis fan yëpp vidéo bi circulé ci TikTok bi, muy dal ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Dof Ndeye. Mais balaa boobu dinañ waxtaan digganteem ak Sonko, lan moo tax Babacar Sonko, mais dinañ waxtaan également gars yi fi nekk yëpp ak café gi, ndax ñu fàttali leen ci weeru koor également la ñu nekk. Mais Babacar, maa ngi lay nuyu geen.
Oui, maa lay fay bu baax. Waaw, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di rafetlu rek ñëw bu ngeen fi ñëw. Waaw, den wax ni rek bienvenue. Waaw, fii mooy Diamaguène Sicap Mbao, fii laa dëkk man Babacar bu Sonko. Waaw, man Sonko rek laay topp moom, bilaay Sonko rek, amul keneen. Moo tax su ma gisee koo xam ne tamit da nga bëgg a jël Sonko, bëgg ko tuutal, bëgg a aj sa bopp, ah, di ut bër si Sonko, du ma neex. Noo def tamit may damay ñëw def si li ma mën, ndax président Ousmane Sonko dafa doon nit koo xam ne daf ñoo dig loo xam ne ñun ndaw ñi digguñu sax, dafa commencé wane ñuy gis, te moom gouverné gul, defagul dara. Da président Ousmane Sonko tey képp ku fi taxaw, ah, képp koo xam ne bu mu jàmm gi dagg na sa côté, xamal ne président Ousmane Sonko joué na si rôle bu am solo. Ndax déggoo lu ma la wax, ñun li fi amoon bu njëkk avant président Ousmane Sonko di ñëw, doo sañ a génn sax wax li nga xam ne moom nga xalaat. Léegi da ngay gis tey képp ku am lu la métti, am nga fitu taxaw si kanamu écran wax li la métti. Waaw, te fii Sénégal man dama fay gis benn affaire, dafa mel ni dafa ànd ak président Ousmane Sonko crime la si réew mi. Ndax man damaa mënul comprendre, yow booy ànd ak Ousmane Sonko, bu la jàppee sax nga yor benn xeer bu ndaw wala bant bu ndaw, kaso nga jëm. Tey Dof Ndeye taxaw si dëkk bi di yor paaka, ah, yor ay sémmiñam, di wax lu ko neex, taxaw si devant de public di saaga doomu aadama yi, di saaga patriote yi, ah. Te procureur instant bi dafa waroon saisiru kii nu mu tudd, dafa waroon woolu Dof Ndeye, xam nga lu ma la wax ak moom, plainte ko, mu ñëw ñu wax ak moom. Bu mënul bàyyi li muy def, ñu teg ko si yoon comme fi ñuy teg ku, waaw, ku jàll yoon fi ñu lay teg. Te ba léegi dañ ko seetaan. Te Dof Ndeye, naa la xamal dara, moom dafa nax xaw ma, maa ngi dégg ñu naan Amadou Sall moo ko jox ay jakarta, jox ko xaalis, ah, pour mu taxaw génne booy Grand Yoff, ñu corrompre leen ay jakarta pour ñu génn, ah, jàkkaarloog jeunesse bi. Xam nga lu ma la wax? Te moog Zarko ñoo àndoon di ko def. Xam nga lu ma la wax? Te Zarko moom Yàlla war na ko boppam, ndax barki Demba Ndiaye la dem kër koñu Ada Fass bi Ada Fass di takk jabar, te moom nee na population bi la war a xeexal, ah, te moom li ko jëlee koñu Ada Fass, mbooloo mu ndaw la, koñ ñoo ko fa génne, yàq otom, ñi mu àndaloon ñu gaañ leen. Mu leer ne kon gi nga nit ki lépp looy dox rek, gi nga ñun ñëpp ay jeunes lañ. Ñun li ñuy xeex sax amaana bu nekkul pour ñun, ah, ñu xool suñuy doom. Ñun dañoo war a am ay doom, am ay sët. Te déggoo lu li système bi fi nekkoon depuis 1960 ba léegi, ah, ñun jeunesse bi ñoo ko fi mën a jëlee, waaw.
Nga baal ma, dëgguma la, mais Babacar, yow ni nga amee droit topp Sonko, Dof Ndeye noonu la amee droit xaritoog doomu président Macky Sall, doomu président, loolu lan la war a nekk problème?
Waaw, mais loolu dëgg la, bu ko neexee na xaritoog moom, ndax doomu président Macky Sall ñi xaritoog moom bëri nañ, mais déggoo si ñun ñu wax ak kenn. Mais Dof Ndeye dafa génne di wane boppam, moom xaritoo wala ak doomu président Macky Sall de, xaalis intérêt lay défendre instant bi. Ndax benn affaire dafa am, moom, ah, jox nañ ko xaalis na lekk toog.
Dégg la ma loolu leer ni yow lañ ko jox xaalis, ban preuve nga si am?
Non, lu leer moom, ñoom ñoo taxaw wax jakarta yi dafa ànd ak xaalis, ay jakarta lañ leen jox pour ñu corrompre jeune Grand Yoff yi. Te jeune Grand Yoff am nañ moom ñu ngi ci jot a corrompre, mais du ñëpp la mën a corrompre. Ndax Grand Yoff gis nga ñi fa dëkk, chaque jour ñuy def vidéo di dal ci kaw Dof Ndeye. Mais moom déggoo lu ma la, moo xam bu ko neexee na taxaw na campagnal Macky Sall, fu mu dem xoolal na ànd ak mbooloo yor ay photo Macky Sall ñu koy campagnal moom la nag. Mais xoolal, ñun suñu leader du ko dépassé. Te Dof Ndeye, xoolal, déggoo lu ma la expliqué, li ma wax ak moom ñii si télé si, li ma wax ak moom jàkkaarloo moom ci kanamu écran di wax ak moom mooy jàmm ji. Barki Alxuraanu Karim, maa ngi Dof Ndeye bu ñu daje woon ma futti ko taatu neen dugal ko si réseau yi. Billaay wallaay taalaay, maa ko gën a capable. Te man du ma jël alalu jàmbur, ah, du ma tux, du ma gens, du ma naan sàngara, du ma tux yamba, barki Serigne Bamba. Te maa ngi moom bu ñu daje woon, xoolal moo war ne ko du bande moom.
Loolu fan nga ko teg yow?
Fu leer laa ko teg, ndax Dof Ndeye, xoolal ñi ko duma nangu alalam, barki Alxuraan, buñ ma gisee day sukku ram nuyu ma.
Mooy ñan, mooy ñan?
Wallaay taalaay, non, ñun jarul may tur seen tur, mais moom suba moom bu déggoo lii, bu déggee lii, ah, dina si xam, dina xam li may wax bu baax. Kaolack ki ko fa fekk, ah, nangu ay bonam tëbali ko, ah, bu ma gisee ñaari loxo la may nuyoo, barki Alxuraanu Karim. Kon Dof Ndeye man munu ma jaaxal. Bu ko neexee nag mu taxaw si télé bi, taxaw si kanam écran, génne sémmiñam di fëggu di def lu ko neex. Man déggoo lu ma la, bandi kenn du ko gaañ, barki Alxuraanu Karim. Bandi yaramam du am sika, moom bandi salda la, tapet la.
Yow, mais avant moom muy taxaw di revendiquer affaire Macky Sall ak yooyu, ndax yéen da ngeen a mos a am contentieux, maanaam ndax da ngeen a mos a am problème wala lan la? Parce que ku la dégg ngay wax ne dafa mel ne yow dafa am loo ko jàppaloon wala nu mu demee noonu, wala da ngeen am jaar-jaar wala?
Musu ñoo am jaar-jaar, musu ma ko jàppal dara, mais déggoo lu ma la, man président Ousmane Sonko moo ma gënal sama bopp. Boo bëggee dégg dëgg, du ma seetaan nit di ko dépassé.
Si ñàkk fayda ci benn weccet boo la jox, boo xam ne dañ la koy jox li nga koy lekk. Ñoom boo leeree ni ñoom li fi dese Macky Sall bu matee 11 mois si lay yem. Képp ku fiy def rek na nga xam looy def, ndax déggoo lu ma la, xaalisu réew mi ñu jàpp di ko pàccoo nii, ah, di ko séddoo, di ko pasar pasare day. Képp ku lekk xaalisu Macky Sall jamono ji, ah, te liggéeyoo ko, liggéeyaloo ko mu fay ko 2024, ah, buñ si jógee di nga ko fay. Ñoom ñëpp laay waxal, muy mbër yi ñu jox ak ñoom ñëpp laay waxal, bàyyiwuma nit. Te man li may wax sama baat si kaw, man ñoom mënuñ ma utal sens interdit, ah, mënuñ ma utal yoon bu may jaar, mënuñ ma xooxatal. Ndax déggoo lu ma la, man leer na ma ne man fu ma jaar Dof Ndeye jaar fa. Dof Ndeye tapet la, jàppalu ma ko rankin, jàppalu ma ko dara.
Def na jël, def na fa temps bu yàgg.
Def jël taxul nga doon bandi. Ñun liñ def jël moom defu ko jël.
Mais dégg nga ci waye mi way ay diw maa ko diw, diw maa ko diw, wala nga def.
Waaw, loolu day xooxatal nit ñi rek, day xooxatal nit ñi. Dof Ndeye, déggoo lu ma la, tapet la. Samay booy ndaw ñoo koy téye si jël bi, di ko paqueté, di ko tànc muy yuuxu, di ko tànc ci paquetage bi. Billaay walaay.
Léegi li ma bëgg a laaj, ah, léegi yow sànq yaa ngi wax ne Dof Ndeye ay temps yaa ne woon yow sa yaay lañ la rusee, mais ruseel boobu lu tax nga bëgg mu Babacar nga bëgg ko dindi?
Non, day dañ. Man déggoo lu ma la, man ki ma bokk ak nday baay bu bëggee jàll président Ousmane Sonko baat jur boobu, maa ngi moom jur boobu lay yàqule. Man xam nañ ko si man sax ba ñi ma bokkal sax man, ah, déggoo lu ma la, xaw ma nag sama ginnaaw dañ fa dépassé président Ousmane Sonko, mais sama kanam kenn du fa dépassé Ousmane Sonko. Ndax leer na ma ne man bis bu ñu waxee Ousmane Sonko baat boo xam ne waruñu ko wax, ah, jour boobu lay yàqule. Barki Alxuraan, man président Ousmane Sonko fooyewu moo ko, caaxaanewu ma ko, daf ma gënal sama bopp boog. Man miy wax ak yow, daf ma gënal sama jëmm ji, barki Serigne Bamba. Ndax déggoo lu ma la, ñaata at la def impôt et domaine, kenn mënu koo génneel benn dërëm ne ko yow yaa ko lekk. Kon xam nga ne ko jub mënul weesu loolu, te amul benn politicien bu am fitu taxaw def li président Ousmane Sonko def, ne képp ku xam ne, ah, lekk naa dërëm boo xam ne moom moo ko, ah, wala lew ma, génnal.
Candidat am ak mbiram ak Mame Mbaye Niang bi ni candidat am buñ ko bu ci amee problème, noo ko nar a gisee yow?
Déggoo lu ma la, problème moo dul am. Macky Sall tey laa koy lancé benn message mu dégg ko. Bu fekkee Macky Sall yow da ngaa dof wala jinne da laa jàpp wala da ngay dof doflu, bul jéem sa 70 xel, ah, xalaatul nga ne président Ousmane Sonko du posé candidat. Bu amee ku dul posé, yow la Macky Sall, te yow doo dem. Xoolal, no troisième mandat lañ wax, te yow xoolal, bii mooy sa dernier mandat. Macky Sall bay boo nga def loolu sa bopp. Mame Mbaye Niang moom dama koy wax benn affaire, moom Macky Sall xam nga lu mu ko def, gi nga bëy ñu looy bëy yooyu ñuy rey ci bu lamb amee, moom dañ ko saraxe, bëyu ndëpp la, bëyu sarax lañ ko def, dañ ko saraxe te xamul loolu.
Mais fii bu amoon manifestation, ndax fii ñu fi nekk, ndax da ngeen di génn manifester wala déet?
Loolu amul wax.
Xam la moo tax ma laaj la ko, parce que dafa am koo xamante ni mbër la, Siteu, nee na moom diggante bii ba Sips, diggante bi du may kenn ku fiy jóg di manifester wala di yàq, surtout yàq bi.
Waaw, dégg lu ma la wax, ñun day manifester, ndax dégg la moom bi mu ko waxee le 16 ay manifester am na fi, mais diggante Diamaguène ba si gisoo lu fa yàqu. Mais booy def na li ñu bëgg a def, taal nañ télé bi, baar nañ oto bi, créé nañ fa embouteillage, loolu lañ bëggoon te am na. Mais ñun fii Diamaguène, ah, seex nag tur bi gars yi ñoo koy yóbbu foo xam ne eggu fa. Mais déggoo lu ma la, amul sàcc, amul dara. Booy ay jaay rek lañ mën nañoo kii andi seen kenn duñu, kenn mënuñu koo tere. Amul ku Yàlla sàkk, ah, muy taxaw Diamaguène ñu war a génn mu ne dañuy baare. Boo ko defee jour boobu di nga xeeb sa bopp. Barki Serigne Bamba, amul ku ñu mën a tee manifester Diamaguène. Seex nag jàmm ji bëri na ni, ah, ñun ñu nekkandoo, yarandoo, doon benn, xamante suñu biir, moo tax yenn yi du xaj suñu diggante. Mais déggoo lu ma la wax, ñun déggoo lu ma la wax, bu mu jàmm bi ñu yeew ñu ne ñun dañ koy dagg, ah, nit taxaw ne loolu mu duñ ko fi defee. Xam ne képp ku koy def, déggoo lu ma la, bis boo taxawee sa kanam ak noo koo mënti doon ak daraja ju la Yàlla mënti may, ñu jaar sa kaw jàll.
D'accord, maa ngi ñëwaat si yow léegi. Jàmbaar, maa ngi lay nuyu.
Bëgg naa la.
Tur bi naka la?
Babacar.
Babacar, doo yàbbi socc bi pour wax bi leer. Babacar, sànq saa bi muy expliqué naan ay Dof Ndeye jeel këram, nga commencé dugg ci wax.
Non, damaa dégg nga ne Dof Ndeye bandi la, daa way way bandi ak lii, looloo tax ma dugg si coow li. Dof Ndeye du bandi, tappe la. Li mu way da leen a nguus. War na Sëriñ Bamba, Dof Ndeye ragal la. Ñoo bokkoon chambre, li ma lay xam na ko bu baax.
Fan ngeen bokkoon chambre?
Chambre 10. Waaw, ñoo fa nekkoon doon, ma nekk homme de chambre bi.
Yow booy bu toll yow, mais Dof Ndeye sa grand la, mais yow naka nga mën a nekkee chef de chambre ci
Grand amul rak, fekkante la fa rek, ñëw fekk sa morom foofu noonu, dama ko faa jiitu mu ñëw fekk ma fa. Kaso amul mag amul rax, loolu la quoi. Mais bandi bi muy Dof Ndeye du bandi.
Yaa ko doon diriger foofu.
Maa nekkoon homme de chambre, mu ñëw fekk ma fa. Man chef de chambre doo nga ma seefe, ku dul chef de chambre laa, homme de chambre laa, man maay paqueté. Dof Ndeye yàgg naa ko paqueté. Kon bu taxawee fii ngeen naan ma ay bandi laag li du bandi. War na Serigne Bamba, Dof Ndeye tapel la. Te gisee kii moo ngi wax, yow nga naan da ngay génnee semmiñ naan boo leen daje. War na Serigne Bamba laa la waatal le, kii mandat dépôt yim signé, xaaj xaajaat bi signé woo ko. Yow signé woo mandat dépôt, booy signé ay benn mandat dépôt ngay signé. Bàyyi jili la tudd, tapel la. War na Serigne Bamba.
Mandat dépôt nga signé?
Kan man maa ngi samay cinq mandat dépôt toog samay tàng.
Mais damaa bàyyi kaso, amul sens. Mais Dof Ndeye tapel la, war na Serigne Bamba.
Mais su ma leen déggee ni ngeen di waxee nii, est-ce que si toutefois yéen ngeen mbëkkante ak moom, est-ce que li nga doon bañ du amaat?
Lan la ñuy bañ?
Delluwaat foofu.
Delluwaat foofu noonu, bu ko jaree, bu ko si bañul rek, ñun bañuñu.
Macky Sall war na ko jal war a Sonko, ñoom ñaar kenn war na ko si jal.
Non, ñun moom suñ camp moom jaral nañu ko, xaw ma nag moom, mais ñun suñ camp moom bu dee delluwaat kaso rek, ñun jaral nañu ko quoi, ndax ragaluñ ko, xam nañ fa, miin nañ fa, ah, te delluwaat fa nekkul lu bees su ñun, loolu la quoi. Mais bandi gi muy ñoddi, ah, la war a teg si suuf ay caméra team la nga jëm jël semmiñ, te semmiñ boobu noonu su nekkee Dof Ndeye bu daje woon ak kii dina ko xuri, Yàlla bu ma tekki du ko xuri. Dof Ndeye tapet la, billaay wallaay, Dof Ndeye ragalu, te bis buñ dajee si mbedd mi laax war na Serigne Bamba ñu futti ko taatu nen caméra ko tugal ko si réseaux sociaux yi. Billaay wallaay ñemewul. Mais man la Dof Ndeye karang karang keroog fi la ko gars yi invité mu mbapp paaka, loolu affaire tapet la. Dof Ndeye bu yëkkatee yére bi lépp ay sika la, lépp ay ndellu jël lay set xotti sa bopp, loolu daa yomb. Ñun bu ñu yëkkati woon suñu yére nga gis ay ndell, mais amul sens. Loolu noonu yëpp si biir kaso bi la ka dee ay coow ak garde ba ñu yóbbu la nga ndell sa yaram yu yomb yooyu noonu. Ñun buñ simoon suñu yére nga gis lu raw li Dof Ndeye ndell, war na Serigne Bamba, mais jaru ko nekk si plateau bi mbapp jam paaka lii, loolu amul sens. Loolu du taxu gars yi naan la bandi. Bandi si xel lay nekk nga koy doxee di ko waxee. Dof Ndeye ngaaxa la, war na Serigne Bamba.
Mais sa grand la tamit, sa grand doo ko jox cër tuuti nga yaakaar wala?
Sama grand la, non mais sama grand la, mais bu joxul boppam cër tamit ñun tamit duñ ko jox cër. Kii tamit sama grand la, bu ko joxul cër nan laa koy joxee cër? Bu ko joxul cër du ma ko jox cër.
Non dëgg, comme que yow da nga ne booy bi tey ñun buñ dajee woon ak Dof Ndeye li ñu doon bañ ndax du am. Dof Ndeye buñ ko dayee xool duñ ko gaañ, duñ ko dóor, duñ ko def dara, day ñëw fii far force dañ koy futti taatu neen dugal ko si réseau yi. Li ma la waxoon laay wax, Dof Ndeye ñoo ko gën a capable 100 000 yoon. Barki Alxuraan, démb su ma teewul woon booy gàllam lañ koy fekk, te buñ ko fekkee amul benn bande buy taxaw Grand Yoff tere ñu ko indi fii. Billaay wallaay talaay, Dof Ndeye tappal la, ñemewul.
Léegi yow par exemple, pour éviter loolu yëpp, parce que ñun tamit bu ñu ñëwee fii def émission, c'est pas ñëw pour wax loo xamante ne ëllëg da siy jot wax bi di ñëw ba affaire bi di mujjee ci mbedd mi, xeex di ci am ay kaso, loolu du suñu yéene. Léegi par exemple moom, comme ni ngeen ko waxee seen grand la, yow lan nga mën a wax loo xam da koy dégg te coow du am?
Xam nga la laa koy wax lu mën a dégg, ah, li muy nekk fii di troublé dugg si ay taxi naan ku ne ku ma ne léeg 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 ma def noonu sa ndey ak yooyu lay jël teg ko suuf. Xam nga lu ma la wax, bu bëggee jàmm am bokkuñ. Koo xam ne dafa déterminé wu pour xeex ngir dëkkam bokk la koo xam ne da lay fay weccet ngay génn di xeex. Moom bu tàngoon léegi mu ne man xaar la ma fay, xaaral ma daw balaa ñu may rey. Barki Serigne Bamba, te ñun dañoo déterminé wu, ñun ay cadavre lañ, ay néew yu dee ba pare jug di dox lañ. Barki Serigne Bamba.
Mais yenn mbër yi ñuy tuumaal naan bu élection yi ñëwee wala jege dañ leen di fay ñu jàpp seen ay rax di dóor ay nerveux yooyu, parfois dañ ci tuumaal yenn mbër yi quoi. Loolu ban message ngay lancé ci loolu?
Mais dëgg la, loolu lu am la. Man dama see gis ay mbër te naa la xamal dara, loolu bu ñoom buñ ko defee ña goro di foofu la yem. Ndax yow xoolal goro di mënul weesu tey yow boo amee combat booy bi mooy génn jënd sa tiset, moo lay fanaanal say barrière bañ koo xam ne pour mu ñëw miine la ay galaaj di fa fanaan di daj lu nekk. Léegi booy war a génn di kaas ñoom lu leen mel si dëkk bi, ñoom ñu jël leen ay nervi ñu génn di dóor booy yi. Loolu moo tegul fenn. Moo tax man dama leen koy wax, mbër bu si dof-doflu ba ma xamee la, ah, suñ dee si marché ma xamee la dama lay rey. Du ma man li may wax nëbbu ma ko, comme que ñoom rey ñu rek lañ jël décision pour def ñu ko. Man mbër bu ma si dajal déggoo la sa carrière lamb say situl tànk laay dagg. Man ñoom ban mbër yi nekk si temps bi ñoom ñëpp laa yemale, lijjantuwuma si nit. Comme que ñoom ñun ay mbaam la ñu jàpp, ñun ñoom bu ñu amee combat ñun ñoo siy sonn di dagg bee di buuxante di def lu nekk. Ñoom tey ah bu leen gouvernement bi génnee fay leen, te li ñu leen fay moo ko jarul, ay 20 000 francs la leen fay, ay 3000. Gisoo millions yooyu ngay dégg la leen ko jox, bu ñu ko séddoowee barki alxuraan kenn du si am 30 000 yu mat. Loolu imaginel nga yàq si sa way, déggoo lu ma la, yow ñëpp yaakaar la. Ah tey xanaa ko ñëw boo nekkoon mbër si koñ, ah ay nit dugg fa di néewal say rakk doole, kon doo génn intervenir ah ngir benn weccat bu ñu lay jox. Mbëri damaa bëgg ñu delloo seen xel. Lii moo tax nga koo tuddal mbër mu ne ñooñu ay jaam lañ, lii rek moo ko waral. Espèce bu weccet yi leen jox Macky Sall. Macky Sall déggoo lu ma la wax, moom xam na ni jeexal na Sénégal. Xam nga instant bi la moo ko dese, ah jaxase population bi ñu reyante suñu biir ba jeex. Ndax Macky Sall kuy bañ sénégalais, ah déggoo lu ma la wax, xam nga Marine Le Pen dafay ñëw, ñu naan la moo tax Marine Le Pen dafa bañ africain, la moo tax muy ñëw dafa bañ der bu ñuul. Macky Sall moo ko gën a bañ sénégalais yi. Marine Le Pen Sénégal moo tane Macky Sall Sénégal, buggul nit ñu ñuul yi, barki alxuraan. Te gis nga yow fan yi li xew Kayar, loolu lépp à cause de géej gi ñu jaay. Tey géej gi bu ñu ko jaayal woon, ah ku nekk di nga toog sa dëkk napp napp, doo wàlle yaan si ba dem dëkk jàmbur du fa xeex. Moo tax Macky Sall dafa war a reculer, xam ne moom sénégalais yi ñoo ko suur. Bu mu yàq suñu réew, bu mu taal suñu réew.
Barki Alxuraan, xeex bi lu muy gën a métti, muy gën a métti si moom. Waaw.
Lan ngay daan bala nga daana ma jox sa waay, lan ngay daanale?
Waaw.
Chef de chambre.
Non, li ñuy daanale moom mooy Macky, ñoo ngi koy ñaan mu gersu booy si kaso bi, ndax kaso bi dafa metti. Man moom amul lu may wax ak Macky Sall ak lu may wax ak Amadou Sall. Man Dof Ndeye laa amul lu may waxal ak ñu ne si kaso bi. Kaso bi na ko gersu, metti na. Gars yi dañuy tëdd paqueté nii ay 300 personnes si benn chambre. Loolu dafa tar. Wër na Serigne Bamba, da ngay gis koo xam ne day toog ba fajar, ñii dañ leen di paqueté, duñ laal suuf. Si kaw la ñuy nekk nii, si kaw air bi lañ leen di paqueté, ñu nekk si kaw. Loolu dafa tar bàyyi. Wër na Serigne Bamba. Jagaan bi bàyyi, kenn xamul nu mel, da ngay lekk bàyyi, xool sama bëñ yi lépp daa dagg. Billaay bi ma fay jógee bàyyi, xool feebar met lañ fa jëlee. Kan man def naa fa 2 ans. Sama première signé mandat dépôt, deuxième bi un an, troisième bi 6 mois, quatrième bi 3 mois 15 jours. Damaa dawal 15 jours taxaw, ñu tëj ma 3 mois. Dégg nga? Mais Macky Sall ñoo ngi koy ñaan mu gër.
Lan moo la fa yóbbuwoon nga baax, lan moo la fa yóbbuwoon?
Non, ay problème yu ndaw rek. Non, ay problème yu ndaw rek. Ay problème yu ndaw rek.
Comme Yàlla def na loolu yëpp, ñaanoo Yàlla delluwaat, peut-être mën nga ko wax pour jàngale au moins sa.
Non, mais xam nga tamit, non, nekkul lépp la ñuy wax quoi. Noonu la demee nag, ay problème yu ndaw rek. Mais ñoo ngi ñaan mu gersu ñu si kaso bi quoi. Dof Ndeye, li ngay def amul sens. Laay fu bandi amul njëriñ. Yow da nga naan yaa ambassadeur banditisme, mais yow da ngay gën a yokku ndaw ñi banditisme, ndax yow doo ñëw si plateau, nit ñëpp toog tim la di la seetaan, nga ñëw mbapp sa paaka. Loolu bu ko xale yi gisee, nan la ñuy def? Xam nga loolu du yoon. War na Serigne Bamba.
Ah, man daal lu may daanalee rek mooy Macky Sall, ñu ngi koy wax détenu politique yi mu jàpp, ah, te defuñ dara. Ñi nga xam ne da leen a jàpp ba pare ba yóbbu leen kaso, doog leen a utal preuve, ñooñu ne leen bàyyi. Te xam ne ñooñu xoolal dañoo am ay famille comme moom. Waaw, ak suñu yaay Amidia, Amidia bu dëkk Géejawaay ne waaw, na ko bàyyi te Yàlla tax. Ndax Amidia, déggoo lu ma la nga, Macky Sall ni mu amee soxna, ni mu amee jabar, maanaam jabaram nekk si jàmm, kooku noonu la amee borom kër. Borom gi nga fan yee si ginnaaw la doomam génn di ñaan pour ba dafa bëggee gis yaayam, ba léegi mënul gis yaayam. Ngir lan? Benn weccet bu mu envoyé, gars yi jàpp ko, sëf ko terroriste. Xam nga loolu dafa tegul fenn. Yenn yi, déggoo lu ma la, xel sax moo ko mënul mottali. Nit ki mënoo nekk Sénégal fii di def lu bon te gars yi xamuñu la. Nga soxna soosu, yaay boobu bi ñu ko jàppee la ko ay Sénégalais yu bëri doo ko xam. Loolu mënul nekk, c'est impossible. Nit ki mënoo nekk Sénégal di def lu bon te kenn xamu la. Maa ngi ñaan Macky Sall na ko bàyyi, na bàyyi jàmbur te xam ne kooku détenu politique la. Ay ñoom Lamine Niass, ñoom Azoura, waaw, ñoom Diop Taïf, ñoom ñëpp ñu leen jàppee teguñ ko fenn, da leen a jaay doole yóbbu leen kaso. Kaso bi gis ngeen tey jamono yi nu mu mel. Ñii day tëdd ba benn, ñii day toog ba benn heure bi may ñee ñoom ñu jug taxaw, ñiy toog amul tëdd. Xam nga loolu dafa métti ci nga jàpp kaso bi. Yow nangoo tabax ay kaso ba pare, ragal ngaa tabax ay kaso, jàpp nit ñi di boleke ci kaso bi rek, te ñoo xam ne képp kuñ la wax ñi kii lu mu def doo ko wax. Yow nit ki, man damaa mënul comprendre noo ko mën a jàppee ba pare tëj ko, mu am fa ay fan nga doo ko utal preuve boo ko sëf. Tegul fenn. Procureur nañ xam ne tamit xool lépp luñ atte fi, procureur ji lépp lu ñu atte si àdduna bi nañ ko atte yomal xiyam bisa nga ci bisi nañ taxaw jàkkaarloog suñu borom. Lépp lu ñu atte woon nañ ko attewaat. Nañ bàyyi, déggalu ma la, affaire manipulateurs yi Macky Sall di leen manipuler, ñu jàpp askan bi malasan waaye di tëj ci loo xam ne tegul fenn. Injustice bi Sénégal mel ni tulleeg malak. Loo wax sa xalaat doo ko wax, saa yoo waxee sa xalaat ñu jàpp la jël si la. Man nag déggoo ma la, li ma leen wax benn la. Man déggoo ma la, xeex bi bu ma siy dugg xamoon naa, xam naa li ma si mën a fekk bu baax. Du dee, ah, du kaso, du ay xooxatal, du ay menace de mort. Lépp lu ma si fekk ma xam ne loolu la Yàlla dogal. Macky Sall, dama ne la xoolal li ngay def, tegoo ko fenn, nga teg ko si yoon. Détenu politique yi nga jàpp di feesal kaso bi, ah, yóbbu leen si kaso bi, leen tëj loo xam ne tegoo ko fenn, nga loolu ngay bàyyi, nga teg ko si yoon. Nga xam ne yow déggoo la ma la, da nga fay jeexal sa 11 mois yi la fi dese. Da nga yow amaana sax mënatoo def loo xam ne Sénégalais yi mën nañ ko rafetlu, mais nga jéem rek, amaana lu ñu fàttali nga defoon ci ginnaaw, nga jéem a teg ko si yoon. Nga xam ne jeexal nga fa ba pare, te sa troisième mandat bi ngay lewal, nga xam ne mënul nekk Sénégal. Ñi la siy poussé, déggoo la ma la, seen intérêt personnel la. Xam nañ ni yow tey boo fi jugee dina métti si ñoom lool, moo tax ñu bëgg la pousser ci troisième mandat. Léegi nag après conséquences yi, après yow yaa koy gis. Xamal ne ñi nga ñooñu, déggoo la ma la, yaa leen jiite, mais yow nekkul sa njiit. Kon bu la poussé ci loo xam ne day tar réew mi, teg ko si yoon. Affaire noonu la demee. Ok.